Wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax bi nu mayee nu fekkewaat bis bu sell bi ci guddi gu sell gi, waaye di am mbégte mu rëy tey jii ci sunu mbokk yi nga xam ne ñoo jóge ba Thiès, di daairatu Majmau Nuurayni, Majmau Nuurayni, di kuréel ak daayira bu am solo bu ñu xam ci yoon wi. Yàlla dogal tey jii ñu am guddi goo xam ne dañ ko jagleel borom Daarul Muxti. Ñu daa ko defit, daa ko jagleel gaa yu baax yi ci biir yoon wi. Mel ne sëñ Baaba nee na ma def nañ ko Poroxaan, waaye tey jii muy guddi goo xam ne dañ ko bëgg a fanaanee dundal, def ko addi borom Daarul Muxti insha allahu taala. Borom Daarul Muxti nag dëkk bépp ab dëkk ma, fu ngeen fi dal rek dal ngeen ci bërëbam, waaye ñu tànn itam defee ko ak noonu. Loolu moom noo ngi ci sant cant gu amutub yamu, di ci am mbégte mu rëyit ci sunu xol, di ñaan sunu boroom it mu nangu ko ci daraje sëriñ bi. Jataay bii nag dañ ko daa def guddi gi, dañ ci daa def ab jataay boo xam ni dañ daa ubbee rek xasida. Léeg-léeg boo amee ku mën a jàng alxuraan mu jàng alxuraan, ginnaaw bu nu jàng xasida, ginnaaw bu nu nag jataay bu gàtt boo xam ne jataay bu murit lañ ko tudde woon. Ñu ci daa waxtaane njubug sëriñ bi rek, ba mbokk yu bari ci jataay bi dañ ko daa teewe si. Guddi googu nag mooy guddi gi itam, mooy kon tey dañ ko ci sof insha allahu taala. Dañuy def waxtaan wu gàtt, bu ma saa waxtaan nag daan ci dugal léeg-léeg ay laaj, waaye rek tey moom sëñ Baaba yéen yéenay borom jataay bi, yéen moom nu mu leen juboo rek na ngeen xam ne noonu la waxtaan wi sax bu leen neexoon nu dagg ko ngeen tàmbalee jàng, waaye na ngeen xam ne daal sant nañ ci bu baax, di leen ci ndokkeel itam, di leen xamal ni xëy na yéen moom da ngeen ko fas yéenee def guddi gi yëpp, mboolem leen fi nar a yëngu ci di ko jàng xasida ak di ci tudd Yàlla, loolu lépp da ngeen ko def addi borom Daaru Muxti. Bu ma déggee ni ngeen ko bëgg a defee noonu la demee. Addi jooji nag duñ ci fas leneen moom, duñ ko rax itam, dañ ko defar rek addi insha allahu taala. Waaye ci wet gi ginnaaw noonu ay ndongaam lañu, sëñ nañ ko ñaan moom it, ndax ni ngeen ko xamee gaa yu baax yi foo nekk di leen fàttaliku rek ñoom ñi ngi teew ci sa wet, ñi ngi la teg bët, ñi ngi lay gis. Kon sañ nañ ko ñaan it ci jataay bi, ci guddi gi, ci laxazaat yi, mu sàkkul nu fa sunu boroom ak fa sëriñam bu tedd ba, sunu boroom xool nu bëtub yërmande ci jataay bi. Wa an yatajalla ala qulubina fi hadihi laxazaati tajalliya xubbin wa lutfin wa rahmatin wa ridwanin wa magfiratin wa jazbin ilayhi wa saadatin qalbiyatin wa ruuxaaniyatin wa nuuraaniyatin wa qadaa'i xawaaija barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Daraja Sëriñ Tuubaa. Mu sàkkul na itam ca sunu borom mu boole nu ca jaamam yam gën a gërëm te bégal sëriñ bi itam ci jataay bi. Mu sàkkul nu ci sëriñ bi itam mu ñëw ànd ak noonu jataay bi. Donc koy sàkku ci moom borom Daaru Muxti fam ne mu sàkkul nu ci sëñ bi mu ñëw ànd ak noonu jataay bi te nangul nu sunu taalibe, nangul nu itam nu nekk ay murit yu dara raxut fi wetam, nekk murit yam gën a bég ci seenu doxin ak seenu melaw ak seenu taalibe. Loolu danga koy sàkku, loolu mooy li ñuy fas. Kon amatul leneen lu ñuy fasaat moom insha allahu taala. Ginnaaw loolu nag jotaay bi xam na moom du doon luy nosu, damay dénk sama bopp rek, soññi sama bokk ak ñi ma ko sañ soññi ci jotaay bi. Maanaam nu xam ne jëmmi daayira lu am solo la ci murit, lu mënta ñàkk la itam ci ak murit. Daayira mooy buntu bennoo ci biir yoon wi.
Mooy lii boole itam murit yi ak di leen lëkkale. Secret yu bari itam nekk ci, ndax fi mu ne buñ delloo ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, xadis bi imaam Ahmad ak Abu Daawuda ak al Bayhaqi ñëpp nettali, dañuy wax ne yonente bi daana wax ne yowmal qiyaam bu nu fa demee dana fa am jaam ñoo xam ni danañ jege seen borom jege goo xam ni yonente yi sax dañ leen di ñee, suhadaaw yi itam dañ leen di ñee, ñëpp dañ leen di ñee, te ñoom sax duñ ay yonent, duñ ay suhadaaw. Nee na saxaaba yëpp kenn ku ne bëgg a xam ñooñ ñum doon, ne ko ñii ne ko jëllihim lana, ñi ne ko maanaam wax ñu ko, kenn ku ne ay riwaayaat bi kenn ku ne wax ne ko daal loolu ñooñu de bëgg nañ leen a xam. Yonente bi ne leen hum qawmun taxaabu bi ruuxillaahi, aw nit la ñuy doon ñoo xam ni dañoo ànd bëggante te Yàlla rekk a tax, maanaam ci Yàlla lañ ànde moo leen boole. Mu teg ci ne ala gayri arxaamin baynahum, maanaam ay askan boolewu leen. Am na beneen riwaaye boo xam ne sax seeni askan day wuute, ñii sant nii, ñii sant nale, ñii sant neneen, kenn ku ne maanaam ak na nga sant, waaye bu ñu xasee daje ci déere bi xam nga loolu yëpp dañ ko fàtte, kenn du xam nu sa moroom sant ak foo jógee ak foo dëkk ak lu sa askan, loolu kenn lijjantiwu ko fii. Maanaam daayira bu ñu fa xasee daje ay murit rek la ñuy doon yu dara raxut, deesul xam yow bu ñu xasee ne murit rek amatul lu ñuy lijjantiti. Yonente bi teg ci ne loolu benn la ci seeni melo, waaye itam alal it du leen boole ju ñuy joxlante wala ju ñuy jëflantee ab commerce wala yooyu boo dajalewu leen. Lu leen boole du mbirum alal, du mbirum adduna, du ay askan, du lenn lu may jëmmi Yàlla rek moo leen boole. Ku ne xam ne Sëñ Tuubaa mu baax mii nu àndal, Yàlla moo nu booleeg moom. Nekk gi nekk murit, Yàlla moo nu defal tawféex, defal nu xéewal googu, nu juddu mën nanoo dund ba génn àdduna te duñ ko xam-xam nga. Te ña nga xam ne dund nañ ba jóge fi te xamuñu Sëñ Tuubaa, ñooñu gënawuñu leen dara, ay doomu aadama lañ noonu, waaye amuñu tawféex jooju. Bu loolu weesoo itam mënoon nanoo juddu te duñ doon ay jullit, waaye nu doon ay jullit ginnaaw ba nu doon ay murit, doole ci xam sëriñ bi, doole ci nangul ko. Loolu lépp mënoon naa amit te doo dox doxin wu kii, da nga nekk ci biir murit gi rek, nekk ci sa bopp. Waaye Yàlla xiir leen ci biir sëriñ bi ngeen di dox doxin wu sell, wu wér, wu tegu ci njub. Loolu lépp nag du sunu man-mani bopp, waaye tawféexi sunu borom la. Kon loolu lépp génnul Yàlla, maanaam sëriñ bi li nu booleeg moom Yàlla la. Waaw, kon loolu day dëppoog loolu yonente ba waxoon ne ñoom ñii de aw nit la ñuy doon ñoo xam ni dañuy ànd ci jëmmi suñu borom te Yàlla rekk a tax, aw askan du leen boole, ay alal yu ñuy xëccoo du leen boole, ab commerce du leen boole, dara àdduna taxu leen a ànd. Waaye dafa wax ne ñooñu nag ay nit la ñuy doon ñoo xam ni ëllëg malay maanaam yonente yi dañ leen di ñee, suhadaaw yi dañ leen di ñee, bi makaanatihim min Allahi taala, ngir seenug jege suñu borom ak daraja ji leen suñu borom di jox. Daal ci teg ne ñoom fa wallaahi, yonente bi dafa giñ ci xadis bi ne fa wallaahi inna wujuhahum la nuurun wa innahum ala nuurin laa yaxaafuuna ida xaafa annaas. Giñ naa ci Yàlla ne ñoom xar kanam yu weex tàll yu leer naññ la ñuy dekkiwaale, te itam bis bu ñu demee ba ñëpp tiit ñoom duñu tiit. Mu teg ci ne duñu jàq itam bu ñu demee ba ñëpp jàq. Daal di jàng nag aaya bi suñu borom wax ne ala inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Jeexale ko xadis bi wax ne waliyu Yàlla yi te ñoom duñu amul lenn lu ñuy tiit, amul lenn lu ñuy jàq, ndax ñoom suñu borom a leen bëggal boppam, tànnoon leen ca ësal ba dara xewut. Am na fu mu wax ci sax ci Alxuraan ne inna alladina sabaqat lahum minna alxusna, wax ne ulaika anha doon la mubaduuna laa yasmacuuna xasiisaha wa hum fii ma stahat anfusuhum xaaliduuna laa yaxzunuhum alfazacu lakbar wa tatalaqaahum almalaikatu hada yawmukum alladi kuntum tuaduuna.
Ay jaam yoo xam ne nee na dara amut lu ñuy tiit ñoom, mboolem lu leen nar a tiital ñoom mucc nañ ci, ndax suñu borom leen bëggal boppam, tànn leen boppam ca ba dara xewul. Ndax suñu borom boo ko bëggee day fekk moom dara bëggoon njëkk, ndax suñu borom sa bëgg gi nga ko bëgg fi ne mënta sabab ak bëggam, ndax moom yow jamono la tënk ak bërëb ak i waxtu, te suñu borom yooyu tënk ko. Moo tax ci alxuraan yuhibbuhum la jiital, doog caa teg wa yuhibbunahu, moo lay njëkk a bëgg nga doog koo bëgg, moo lay njëkk a wut nga doog ko wuti, moo lay njëkk a xëcc nga doog a dox jëm ci moom. Waaw, mi ngoog bu lay jégal sax moo lay njëkk a jégal, bëgg a jégal nga doog a jégalu yow. Taaballahu alayhim, mi ngi ko waxee li yatuubu, mi ngoog. Kon xadis bi day firndeel ne kon gaa ñi nga xam ne nii la ñuy dajee ñoom ay wàll yu lañ, loolu lay firndeel. Loolu nag lépp mooy dayra. Dayra bërëb la boo xam ne dañ fi daje, waaye commerce indi woon fi, xam nga ay alal yu nii lijjanti indi woon fi, du association boo xam ne dañuy lijjanti mbirum adduna ak yu ne demee, dégg nga, du ay askan it moom kenn lijjanti ko fi, fi ne kenn xamul fu waay bokk ak kenn, li ñu xam daal mooy kii murid la. Te loolu mooy murid yi Sëñ Tuubaa doon yar, foofee la leen doon yar jëme, mooy daa génne woon ci ñoom yii société bi jàppoon, yi daa teqale nit ñi muy métier yeeg askan yeeg yooyu noonu. Loolu sëñ bi da ko génne woon ci murid moom, ba murid yu njëkk yi moom kenn mënta xam, dégg nga, kii ay maanaam yooyu yëpp lijjanti, li ñuy xam mooy kii daal murid la bu ànd ak sëñ bi. Nañ koy fonke mooy mag la ñu fonk ko, wala moo ma njëkk a ànd ak sëñ bi, moo ma njëkk a xam sëñ bi, ma fonk ma gën ko jox cër. Kon dayra lu ami secret la, lu am solo la, lu mat a fonk la, lu mat a bokk la itam. Fi ne murid bi nga xam daa bokk ci dayra day wuute faw ak murid bi nga xam ne bokkul ci dayra. Fi ne suñ mbokk taalibe yi nga xam day nekk ci daara yi, yéen xam nga am ngeen tawfeex ju rëy nag yéen moom, ndax daara tubaab yi ngeen nekk ci mën a am seen meloy murid yi, loolu moom xam nga tawfeex la. Xam nga loolu day firndeel la Sëñ Tuubaa waxoon tubaab yéen ne leen, dégg naa ma su leen wax ne yéen kaw gi ngeen yilif, waaye xol yi moom man la ko yàlla jox. Loolu day firndeel. Fi ne seen daara yee ngeen ne di fa jàng tubaab, da ngeen fa gis ñoo xam ne bokkuñ ci dayra, mbiri dayra lijjantiwu leen, yorul ñorul leen xëy na, waaye ñooñu dañuy wute faw ak ñi bokk ci dayra bi. Murid bu bokkul ci dayra moom mooy murid bi gën a tumuranke ci kaw suuf. Yàlla na yàlla musal ci tumuranke kooku. Li ci ne mooy dayra moom boo ci nekkee faw sa xel di jëm Sëñ Tuubaa, maanaam boo fi ñëw sax Sëñ Tuubaa dafa indi, xam nga, te Sëñ Tuubaa li feeg sa xel a ngi ci moom rek mi ngi lay teg bët. Xam nga fi ne aljana bu ñu fa demee suñ xel yi la ñuy doxe. Fi ne da ngay bëgg dem Touba rek gis ne yaa ngi Touba, da ngay xalaat sëñ Baaba rek gis ko ci sa kanam. Aljana noonu lañ fay doxe. Nga xam ne lahum maa yashaa'uuna fiiha, noonu la suñu borom wax. Loolee nag nun ñi nekk ci adduna bi nga xam ne daa matériel, xëy na mënuñu ko dund ci suñu xel, waaye na sa xel fu mu demee ci gaa yu baax yooyu ñoom it dañ ko yëg fañ ne te dañ lay tàmbalee teg bët. Moo tax ñuy bëgg fi ne booy def lu mel ne dul maaxuus wala ngay jàng xasida, ñuy bëgg nga teewlu sëriñ bi, istixdaaru cheikh. Xam nga loolu dafa bokk ci suruti zikr. Li gën a gaaw ci zikr mooy teewlu sëriñ bi. Am ñoo xam dañuy jéem a xam maanaa yi di teewlu li wax wala ngay teewlu mbirum yomul xëyam, waaye loolu li ko gën a gaaw te sufiyanke yi moom tajriba ko bañ dalee jug ba léegi gis nañ ne mooy teewlu sëriñ bi, ndax sëriñ bi li feeg sa xel a ngi ci moom mi ngi lay teg bët, te bu la tegee bët imdaad mi ngi dox seen diggante, mi ngi tëbb sa xol ci leer koo xam ne day dàq mboolem xalaat yu ñaaw yi ak saytaane ak lu ko nuru. Ndax sëñ bi suuraam jëmmam ci sa xel fi ne seytaan ñimewu ko. Seytaane ni muy doxe fi ne ku yambare la tey noonu la suñu borom wax de, inna kayda seytaane kaana daifan, loolu la suñu borom wax. Fi ne seytaan li muy def mooy day xool sa xel bi, boo ci nekkee ci mbiri àdduna mu mën a ñëw, waaye fi ne boo xalaatoon jeesi rek day tiit fi ne, ndax jees ji lay gis te danga ko koy jëmale. Xam nga mbiri xel lu xoromu la. Moo tax nag bu yëree sa xol gis ne Sëñ Tuubaa ngi ci fi ne day daw, ñimewu ko. Waaw, kon maa ngi woon ci dayra lu am solo la. Boo ciy ñëw sa xel faw mu dem Sëñ Tuubaa laa doon wax, faw mu dem Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa nag li feeg yaa ngi sa xel a ngi ci moom, am na lu dox seen diggante lu muy sànni ci sa xol. Waaw, kon ñëw gi nga ñëw ci dayra, teewlu gi ngay teewlu sëriñ bi ci bërëb bi, rawatina xasidaam yi nga di ko jàng. Xasida mooy kaddu Sëñ Tuubaa ga nga xam ne moom dafa bàyyi ko ci xolub sëriñ ba. Xam nga sëñ bi am na fu misaale ab murit ci ab liir buy door a juddu, wax ne liir amut lenn lu mën a jëfandikoo lu may meew mi bale ci weeni ndeyam. Ne nag ab maanaam xale itam bu ndeyam ameem soow day feeñ ci moom. Fekk njëlbeenu nett li bi dafa wax ne murit buy doog a jëbbalu mi ngi mel ne ab liir. Ne liir ndax xam ngeen lenn lu mën a jëfandikoo lu may meew mi bale ci wenn ndeyam? Ñu ne ko loolu de xamuñu. Mu ne loolu rek la mën a jëfandikoo, waaye nag ndey bu ameem soow day feeñ ca doom ja. Teg ca nag ne yéen maanaam maay seen ndey, te man ku nàmp ci man di nga màgg te di nga am kattan te di nga am xel. Waaye nag nee na na ngeen sax fi seen ndey ba mu feral leen, ne waaye bu leen feral leen nag na ngeen moytoo maq suuf, ndax nee na maq suuf moo gaaw ci yóbbee la wéradi, te boo wéradee mën ngaa faatu. Ne xam ngeen lay suuf see, suuf si nee na mooy adduna ak waa adduna. Daal ci teg nag ne doom bu gisee ndeyam du am soxla ci keneen, yitteem mooy ndeyam rek. Fi ne tey ab xale bu ndaw benn at ak yooyu bu waxee ba dégg kàddu ndeyam, jàmmam jeena, moom daa dem ca ndeyam rek. Ni ma koy misaal lu bare bari ci waxi Sëñ Muntaxa Mbakke ju baax jooju nga xam ne ñu bari dégguñu ko. Sëñ Muntaxa ku kawe ay wax la, xakim la laa lay wax. Waaw, ci ga maanaam da leen am ay jëmm yoo xam ne duñ leen xam noonu murid yi. Sëñ Tuubaa, Sëñ Muntaxa ku kawe la sëñ bi laa lay wax. Dafa wax ne maanaam mu demee yomal xiyaam, nee na bu ma gisee suñu borom ak yonente bi itam man nee na fa sëñ ba lay jawal. Xam nga loolu ñu bari man dem naa fa ndeysaan di ko wax nii ma ko tekkee, mu ne ma loolu de am na ñu ma ci takk fiir. Ma ne ko yow de Mbàkke, yow ku la takk fiir boo du jullit ab jullit amul ci kaw suuf xanaa. Te ku baax ndeysaan te woyof. Waaye maanaam liir bu ndaw bu toogee fii, président bi toog fee, xalifa bi toog nii, fi ne moom amut, moom ndeyam rek la xam. Xam nga liir xamut président, xale bu ndaw xamut président bi, xamut xalifa bi, moom ndeyam rek la xam. Te yomal xiyam loolu it am na geneen gi. Yomal xiyam Imaamul Buxaari nett na ne yonente bi wax na ne nit ñi dañ daw wuti seen maam Aadama. Buñ dee mu leen ah nafsi nafsi inna rabbi ghadiba al yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu wa lan yaghdaba ba'dahu mislahu. Nee na man sama bopp laa tal, dem leen seeti Noox. Buñ demee ci Noox mu wax leen loola, ñu dem ca Seydina Muusa, Seydina Ibrahim, Seydina Isa ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ginnaaw am na ñoo kenn ku ne da nga am keneen ko seeti rek waxi Sëñ Muntaxa ji, kon foofu xam nga mas na ko fa dégg. Waaye li ma bëgg a indi mooy liir bu ndaw mook murit dañoo bokki, maanaam murit bu doog a jëbbalu mook melu liir noonu yi ko sëñ misaale lu am solo la. Fi ma doon ñëw sax mooy liir bu déggee kàddu ndeyam dootu amati soxla ci leneen. Kàddu xasida yi itam noonu la mel ci murit yi. Xam nga noonu gisuñu Sëñ Tuubaa, maanaam fekki wuñ ko jamono, fekk nu jamonoom, waaye dégg nañ kàddu xasidaam yi nii. Waaw, mu wóorul ne ay kàddoom la. Mi ngoog, mi ngoog. Kon loolu moom mi ngoog noonu la demee. Moom dayra lu am solo la, lu mat di bokk la, lu mat a yittewoo la itam. Fi ne diir bi nga fi def ci ay bis gi, diir bi nga fi def boo demee yomal xiyaam mooy diir bi ëpp solo ci ay bis gi. Ndax diir bi nga fi def moom yaa ngi dund ak sëriñ bi, di dund ak kàddoom, di tudd Yàlla itam. Tudd Yàlla bërëb yi ñu koy defee, Rasulullahi dafa waxoon ne mooy riyaadul janna la. Ida maratum bi riyaadil jannati farta'u, loolu la waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bu ngeen rombee dëri àjjana yi na ngeen fa for. Nee na ñu ne ko lan mooy dëri àjjana yi? Mu ne mooy bërëb yi ñuy tudde Yàlla, mooy bërëb bi zikr yi. Nee na foofu malayka yi dafa am ñoo xam ne sax suñu borom da leen sàkk ñuy wër bërëb yu mel nii. Fu ñu ko gisee rek ñoom ñëpp dañuy wootante ne taalaw ila bugyatikum. Nee na buñ ñëwee dañuy tiim ñi koy def, tiim ko ba ca asamaan sa.
Nee na buñ fa nekkee ba jataay ba jeex, ñu dem fa suñ borom nettali ko ko, fekk suñ borom moo leen gën a xam lépp, waaye suñ borom da leen di wax ne foofe ngeen jóge de, na ngeen xam ne ñëpp jégal naa leen ñoom ña fa nekkoon. Nee na malaayka yi ne ko diw sàngam de nga fa, moom de moom ñëw na, waaye nag jataay bi yitte yi taxu ko woon a jóg, fi ne yeneen yittee ko taxoon a jóg ak yeneen mbir. Mu ne ko nag humul qawmu laa yasqa jalisuhum, maanaam ñooñu kuñ jataayoon rek maanaam ma jégal la te doo texe di mukk. Kon dayra maa ngi woon ci ne lu am solo la. Am na yonente bi wax na xadis boo xam ne moo gën a dëppook dayra, ñu wax ne wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya wal mutajaalisiina fiya wal mutazaawiriina fiya wal mutabaadiliina fiya. Imam Malik moo ko nettali ak imam Ahmad ak ñeneen, mooy ñi nga xam ne dañoo ànd bëggante te Yàlla tax te sama jëmm tax, neen ñooñu maa leen bëggal saa bopp, maanaam bind naa waral naa ci sama bopp ne faw ma bëgg leen. Nee na ñi nga xam ne itam dañuy jataayoo te sama jëmm tax, li nga def ngir jëmmi sëñ bi moom jëm maanaam jëmm Yàllaa tax, maanaam jëmm Yàllaa tax nu jëm. Xam nga murit mooy koo xam ne Yàlla rek moo ko ñor ci lépp, moom lay sàkku ngërëmam, moom lay dox jëm, moom lay dàkk ci lépp. Idil muridu laa yuridu abadan xayra rida Rahmaan, mooy li ñuy def lépp Yàlla tax. Yonent bi wax ne képp ñi nga xam dañuy jataayoo tey jëmm Yàlla tax, neen suñu borom ne ñooñu maa leen bëggal sama bopp. Ñi nga xam dañuy ziyaarante itam te sama jëmm tax, nee na ñooñu maa leen bëggal sama bopp. Nee na ñi nga xam ne itam dañuy jokkalante ay teraanga te sama jëmm tax, waaw jataay yi murid fu ñu ko defee faaw xéewal am, faaw teraanga am, faaw ñu séddale dara, dégg nga, ne ñooñu faaw maa leen bëggal saa bopp. Suñu borom nag bu la bëggee sëñ bi mbir mi jeex na, amatut maanaam looy tiit ak looy ragal, maanaam xam nga borom mbir mi nga xam ne àjjana yeeg sharia beeg lépp moo ko tëral te dara tënku ko ci. Fi ne àjjana bii nii mën noo jaamu ba àgg mën leen fi ne àjjana bàyyi naa ko léegi amatut, moom sa war a moo fi ne, te du maanaam du mujj fenn ndax moo nu sàkk, xam nga moom la. Moo tax kooku nag fi ne moom boo la bëggalee boppam mbir mi jeex na, amatut fi ne maa laa xawfun alayhim, noonu ma ko waxee, wala hum yaxzanuuna, loolu mooy mbir ma xam nga. Waaw, kon jataay yii nii ak dayra rek laa doon wax ne lu am solo la te daa dëppoog ndigalul Yàlla li mu wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Waaw, sëñ bi ñaan na ba tey, dégg nga lii boole murid yi wax ne wasam laj maa yaa rabbi yaj'alil muridina maan fi xisnikal xasini wasam laj maa. Kon loolu lépp nag dafa nekk ci biir daayira. Ab ànd nag rawatina àndu murid yi am na yu ci mat a sàmm, ndax daa am yoo xam ne day xajamal ab ànd. Mooy murid wërta yëg dara ci boppam, li feeg yaa ngi yëg dara ci sa bopp rek yaa ngi ci dox bu àggagut. Te bu kenn yëgatu dara ci boppam, sa mbokk gënal la sa bopp, yéen ay murit ngeen. Murit yi njëkk a dooni murit sëñ bi yaroon leen foofee lañ nekkoon, nga xam ne isaar lañ daa def. Kenn ku nekk ñoom xéewal bu teewee sa moroom jëfandikoo ko moo li gënal sax sa bopp sa nga jëfandikoo ko, te day mel ne yaa ko jëfandikoo. Kon yooyu yi xajamal ab ànd lu mat a moytu la ci dayra, rawatina lu mel ne maanaam gis sikki keneen. Murit boppam rek lay jàpp ne mu am sikk ci kaw suuf. Kenn ci murit njëkkee daa wax ne maanaam bu asamaan si dënnoo ba jafe-jafe, maanaam ba mbir yi raglu, da jàpp ne moom moo ko waral, maanaam moom dol moo tax Yàlla nar a fàggagal adduna. Maanaam murit foofu lay ne, da jàpp ne moom rek moo sikk, du gis benn sikk ci kenn. Gis ngeen Cheikh Abdul Xaadir mu baax ma nga xam ne moom daa sell, xam nga bu ñu wax ixlaas mooy lu dara raxut. Cheikh Abdul Xaadir foofu la nekkoon, dara da ko raxutoon. Moo tax wax nañ loo xam ne mel na ne wér na, kuñ ko indil mu laaj kii kuy baayam, ñu ne ko moom de baay bi amut baay, mu ne laay loolu de ci soxna Mariama mu njëkk ma ci lañ ko gëjoon a dégg. Nga xam ne moom xalaatul leneen, moom jàpp na ne moom Yàlla ma defoon de rek moo indiwaat. Murit nag foofu lee ne murit moom day sell, dara du ko rax. Moo tax nag murit mooy gën a jafe ci jamono ji moom, nekk murit moom sëñ bi yombatut, ndax yii lay rax daa bari, yii ñëw bëgg laa xajamal daa bari. Murit ku ko bëgg a doon fan fi jamono ji moom faw nga muñ lu bari ci yi xew ngir rawale sa bopp, ngir bokk ca gaaña, ngir dajeek ku baax ka.
Ndax dara jërut nu dem ëllëg te doo gisee ak moom. Loolu moom dara àdduna jërut ko moom, dara àdduna jërut ko. Yàlla na Yàlla musal ci lu mel noonu. Loolu nag ku ko bëgg faaw nga sàmm sa bopp, ndax yi lay yi ñëw bëgg la xajamal daa bari ci yees yi xew, yi ngay dégloog yi ngay gis ak jataay yeeg. Moo tax suñ bayu jaxatam baaxul daa murit dëgg yombul. Waaw, la yombay nga wax ne man ab murit la te doo ab murit. Nee na murit dëgg day dee te deegul asal, li dee metti metti jotul ak murit. Sëñ bay nag mbiram moom foofu mu ne moom bu dee foofu moom noonu bay boo nu yem ci bëgg sëñ bi rek, foofu xam nga daa sori. Nee na gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba dundam nga farjee mu réer rek murit. Xam nga loolu googu murit moom am na ko gën a woyof yaakaar naa. Xam nga ci saxaaba yi sax dafa am lu ñuy wax Sadaid ibnu Umar ak Ruxus ibnu Abbas. Daa am ñoo xam ne moom Seydina Abdullah ibnu Umar doon ko tari mbir nga xam ne moom boo ko laajee la gën a métti rek la lay wax. Am ñoo xam ne Seydina Abdullah ibnu Abbas moom la gën a woyof rek te gën a moo tax gaa ñu bari itam Seydina Abdullah ibnu Abbas lañ gën a maneel, xam nga. Mi ngoog kon mi ngoog. Waaye murit daal nag, murit nag la jiitu mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Bëgg Sëñ Tuubaa moom boo jëfut la murit yi jëfit, boo bëggee sëriñ bi bu wér, boo mënta jëf la gaañee jëfit, bis dana ñëw nga dajeek moom, bis dana ñëw nga dajeek moom. Mi ngoog foofu nag laay jeexale xëy na ci tomb bi borom bis bi, ki nga xam ne moom ngeen jagleel bis bi muy borom Daaru Muxti. Moom lim gën a fese itam mooy bëgg Sëñ Tuubaa moom yi. Moom Sëñ Tuubaa ci moom moo ko bindal ndeysaan ca loxom bu sell ba ne ko ayyuhal mazbuuxu bi xubbina, ne ko yow bëgg ma bu doonu paaka dañ la cee rendi, dañ la cee rendi. Moom daa xamutoon keneen ndeysaan ku may Sëñ Tuubaa sëriñam boobee, ndax dafa feeñ rek tabbi ci loxo Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ko jàngal, dégg nga, Bàmba ko yor yar ko ci waxtu sigari ni ko Sëñ Musaa wax, te mës la tàggoog moom li waxtil kibari. Bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali jóge na fi itam, mu dal di yeesalaat ànd gi mu ànd ak sëriñ bi. Ba tax na moom Yàlla da koo defal tawfeexi wala sax mën naa ne ab nattu, xamul keneen, xamul leneen lu may sëriñ bi. Sëriñ bi itam ndeysaan di ku gore, loolu la daa wax borom Daaru Muxti la daa wax, daan Sëriñ Tuubaa ku gore la. Xam nga Bawal tubaab yi dañ ko faa sonal, ko faa sonal lool, ndax ba mu fa nekkee xam nga rawatina yaakaar naa mooy ci nekku sëñ bu mujj gi, maanaam daara ji wa jëwriñam yi dañoo joteeg sàmm si xeex tubaab yi woo leen di leen àtte. Waaye xam nga tubaab yi ginnaaw ñoom sëñ bi maanaam mbirum sëñ bi xam nga ñoo ko gàllankoor, xam nga te gàllankoor ko ci lañ ne buñ dee àtte, buñ leen dee àtte xam nga du sotti. Bañ leen dee àtte nag dañ ne ko yaa tooñ, génne ko suuf sa boole ci. Sëñ Moussa Ka xam nga moo ne boo ca mooma at lañu kalaame Cerno, ca mooma at lañu kalaame Cerno te jëwriñam ya muy layoo gouverneur. Waaye boobu xam nga dañ ko génne suuf sa sonal ko, wax ko ne ko yaa tooñ, tëj ay jëwriñam, te fekk moom reyal nañ ko ñeent ci donga yi mu yoroon, ba defal ne leen sax ab marché. Moo tax nag wax nañ ne bu ko mësaa fàttali ko day wax ne Bawol day moom Sëñ Tuubaa rek ma fa bëgg. Waaw, ne Sëñ Tuubaa de lu ne defal na ma ko ci kaw suuf. Waaw, kon noonu la doon koo xam ne moom mësta génn ndigalul sëriñ bi ci genn anam, te itam doon ko fonk ndigal. Fi ne dëkk bii nii Sëñ Tuubaa ko joxoon, moo joxoon tur wi tudde ko Daarul Muxti. Waaw, waaye bi mu fi ne ci njëlbeen ga Yàlla daa def mu jafe woon lool. Fi ne gent na ay yoon daanaka. Peste boobu amoon nga xam ne tey wéradi la goo xam ni kum dal yow moom dañ lay ber, te lépp loo laaleel itam ci ay yéreeg sa néeg lépp dañ koy lakk, ndax dara kii wéradi googu bu mu amee dañoo mujjoon tuxal dëkk bi nga xam tey dañ ko gental. Dañoo wax ne ay yoon la, am na ñu ne booba cinkool gii lañ dem fi ñuy wax sukóor yi, ak am ñu ne fii ci wetu kii, waaye damay kan day ay yoon yoon. Te ci am nag boo xam ne moom kenn ci mbokk yi borom Daaru Muxti da ko kii nag di ko wax ne ko yow day Ceerno ginnaaw bari ngay dëkk, ndax boobu Mbàkke Kajoor xam nga ba mu fay jógee foofu moom mag ñi dañ daa yéem lu mu fa mën a jóge di ñëw ci bërëb bi. Xam nga bërëb bi Fi ne bañ fiy dëkk booba ndox amu fi. Fi ne nit tëdd na ci luppi ndeyam di jàmbatu mar ba sedd guy ci bërëb bi. Mesere gee lañ daa roote ji ak ndóoyeen, te ndox yomb fi boobam. Te jamono jooju it borom dooru nanguwutoon it ku dugg ci jàkka ji te ne te yuróom njàpp. Moo tax dëkk dafa jafe lool. Am na ku ne ko daal yow daal da nga xam ne boobu biñ gentalee dëkk bi lakk ko dem tuxu, am ku ne ko nag da nga jàpp ne sanc bi moom Yàllaa ko dogalul rek, ginnaaw bari ngay kër nga dem ci sa kër yi, Mbàkke Kajoor a ngi fi, feneen a ngi fi, feneen. Mu ne ko yow de xamoo ne dëkk bi Sëñ Tuubaa ci moom moo ma digaloon ma ñëw fi te jotaguma ndigalul jóge fi, te li feek moom ndigal loolaa ngi wéy du ma fi jóge mukk. Moo tax loolu mooy indi, moo tax ba loola jàllee rek mu dellusiwaat nekk fi. Noonu la mas di def lépp lu ko sëñ bi digal ci la nekkoon. Addunaam sëpp it mën naa ne Sëñ Tuubaa la. Dëgg la daana faggu lu bari. Mas naa wax sëñ Masamba Diop Sam ne ko yow de danoo wuute, yow lanti ngoon lanti noor nga, mooy yow lu ñëw da nga yóbbu ci sëñ ba, man nag pekk laa ci sëñ bi, mooy man damay faggu dinaa yóbbu, waaye nag dama fi denc loo xam ne fu sëñ bi soxlaa rek bu yónnee ma jox ko. Maanaam bu ko maanaam sëñ bi ci moom xam na ne fii ab dencam la woon. Cheikh Abdou Khoudoss daana wax ne am na ñaari lettre yoo xam ne gis nañ ko ginnaawam ci ay bagaasam yoo xam ni yaakaar nañ ne dootu yomb kum daje ci yow. Benn bi mooy tubaab yi ci moom bind ko lettre di ko wax ne ko booba maanaam ñi ñu tëj fee ca Louga dañoo dem ba nar a faatu ngir ab xiif, ñu bëgg ñu dimbal leen ci ab dund. Ak beneen lettre boo xam ne sëñ bee ko bind wax ko ne dañoo bëgg nga indi ci kër gi ab dund. Mu ne ñaari lettre yooyu yombut, wala sëñ Abdou Khoudoss laa wax. Noonu yi la borom Daaru Muxti nekkoon doon ko bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Musaa Ka wax na ne boobee ba tey maam Ceerno Ibra Faati mësula tàggoog Bàmba fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Ceerno Faati faj ko. Xam nga loolu moo ak bëgg foofu la ma ne yam. Nee na boobee ba tey maam Ceerno Ibra Faati mësula tàggoog Bàmba fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, mbaa mu wuti ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Ceerno Faati faj ko. Mi ngoog. Kon borom dëkk bi foofu la nekkoon, doon ko ngoy ci sëriñ bi, mësu ko yemaleeg dara. Sëñ bi moo ko digaloon fi ne am na yi mu ko digaloon yëpp, am na ci yoo xam ne Yàlla defal na ko tawfeex ba léegi mi ngi wéy. Fi ne bi sëñ bi demee ci géej gi ñeenti kaamil yi, ñaar yi moo taxawoon mel na ci jamono sëñ bi, waaye da caa yokk yeneen ñeenti kaamil, yeneen ñaari kaamil boobu muy ñeent, ñu di ko jàng ngir di ñaan sëñ bi dellu si. Waaye da caa dolli woon 1000 salaatu ala nabi ci salaatantu na jinaa boo xam ne dana bi seet nañ koy jàng ba léegi, mag ñi ngi koy jàng fii ci jumaa ji, ñi ci fas sëñ bi dellu si. Waaye ba sëñ bi dellu si taxul mu bàyyi ko, da ko wéy ñu di ko jàng rek. Mi ngoog moom foofu la nekkoon. Waaw, ku ko sellalal la woon. Tax nag sëñ bi itam wóolu woon ko ba tax na mu tudde woon ko loxol ndeyjooram, ida ataaka adudi kitaabi fa karrimil kitaaba bil mataabi. Mi ngoog kon moom noo ngi jaar ci moom di ko sàkku ci moom, mu sàkkul nu ca ku baax ka, mu boole nu ci ñoñam. Dara ji Sëñ Tuubaa mu ne mën na taxaw foofu. Xam naa sëñ Baaba nii dañ ko daa defee suñu jotaay bi. Daa def bu amee laaj nag ñu kii, waaye boo xamul tey daal moom na ngeen xam ne yéen moom yéenay borom jotaay bi. Noo ngi leen di siyaar bu baax, di leen sant, di leen xamal ne itam guddi gi itam dëkk bi jàpp nañ ne seen guddi bopp la, ndax daayira Islaahu Daarayni bi nga xam ne Sëñ Abdou Khoudoss Diène maa ngi koy seen moo ko jiite. Moom bi mu ko déggee rek da wax ne li ngeen soxla lépp rek neen ko wax, nu ànd ko yéen. Ba tax na lu ci bari ci jotaay bi ci basang yi yëpp ñoom ñoo na ko faggul. Waaw, dañ ko jàppee seen ñoom seen yitte yëpp mooy liggéey sëñ bi. Daayira lañ yor di taxaw dëkk bi, nekkal leen fi ngeen nekkal leen foofu. Kon noo ngi ñaan daal Yàlla nangu liggéey bépp, di sant bu baax. Kon mbooloo mi noonu lii mooy jotaay bi tey nag, insha allahu taala Dañu fas yéene déglu nag waa Majmahun Nurayni bi, ñoom nu jàng ba fajar insha allahu taala. Kenn ku ne nag déglu njàng mi mbaa nga yor sa xasida, waaye déglu mook jàng benn la. Maanaam kii déglu moo kii jàng, xam nga soriwul, ñoo bokk lu ñuy def. Waaw, yal na Yàlla nangu def. Suñu baaba, jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen delloo siyaar bu baax.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbàkke, ñi ngi sant lool tey bëggaat lool, wax dëgg Yàlla, ci jotaay bi, di sant Sëñ Tuubaa lool. Xam naa mbégte moo am rek, am na nu ko raw, ndax dañuy mbooloo moo xam ni xamuñu dara, waaye bëgg sëriñ bi rek nag, di ko làmbatu rek. Maam Thierno moom, lu waaye xamadi xamadi wala ngay gone, xam ni moom am na ngërëmal Sëñ Tuubaa moom. Waaw, ni nga ko waxee léegi, ak murit jafe lool ci jamono ji ñu toll, am ko it jafe. Man boo góorgóorloo ba am ca dara sax, téye ko gën a jafeeti. Ñu ko ci di sàkku lenn rek. Mbooloo mi moom lenn rek la ñuy sàkku, mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa képp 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 képp, dara lu dul loolu rek bëggunu. Waaw, moom la ñuy wut si, moom la ñuy xentu si. Ñu santaat Sëñ Tuubaa lool ci am giñ la ci amaale, ndax loolu moom wax dëgg liñ doon wut dalil nga ci bu wér wér. Wallaahi lazim, yàgg nga dundal sunu ruu te gisante wuñu. Mboolem mbooloo mi, kenn koo ci waxal rek, am na bis foo jaar ak moom ci barab te gisoo ko, ngir looy def ci moom ci ruumam ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Loolu nag ñu ciy santaat Sëñ Tuubaa lool, di wax ni leen doon wut ci bis bii ngir dara jaayal ko Maam Cerno, am gi ñu la am te yem ci yow, te lii ñu fi dégg mel na ni mooy leen doon wut rek. Waaw, wallaahi lazim, sant nañ lool. Yàlla na la fi sëriñ bi gën a bàyyi, Yàlla na nga àggale ak sa sago li nga bëgg ci sëriñ bi ak xam, Yàlla na la ko sëriñ bi defal. Waaw, te loolu moom mën naa wala waxal ni mooy ngërëmal Sëriñ Tuubaa gi nga bëgg rek. Waaw, ñu ngi santaat bu baax a baax a baax a baax a baax, tey sàkku suñ ko sañee nga ñaanalal ñu mbooloo mi bu baax ci seen bëgg googu, ngir bëgg nañ sëriñ bi, bëgguñu lu dul ngërëmal sëriñ bi, waaye xamuñu sëriñ bi, xamuñu luy ngërëmal sëriñ bi, xamuñu yoonu wi koy maye itam. Bëgg nañ ko, xamuñu ko, bëgg nañu ngërëmal sëriñ bi, xamuñu ko, yoon ba koy maye itam xamuñu ko. Comme laaj da daan am, bëgg nañ laa laaj yoon wi maye ngërëmal Sëriñ Tuubaa mooy lan.
Waaw, sëñ Baba, yow mbaa doo ma dugal nag, mbaa doo ma dugal nag. Yoon wi maye ngërëmul sëñ bi ca loolu Yàlla na ko Yàlla defal daraja Sëñ Tuubaa. Dal sëñ bi, Yàlla na ko Yàlla defal Sëñ Tuubaa, ndeysaan. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal. Xam naa la ca jiitu de moom mooy bëgg ko rek, bëgg Sëñ Tuubaa daal, ndax bëgg moo la mën a booleeg ki nga bëgg. Xam nga lislaam sax boo ci duggee dañuy wax ne yonent bi da wax ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmaina. Mooy maanaam yonente bi boo duggee ci lislaam li mu lay njëkk a wax mooy nga bëgg yonente bi. Maanaam mënoo am ngëm, laa yu'min mooy ngëm mënoo koo am li feeg yonente bi gënalul la sa bopp, gënal la say waajur, gënal la maanaam say baay, gënal la sa ndey, gënal la sa njaboot. Ndax bëgg mooy liy lëkkale ñaari xol, mooy liy lëkkale ñaari xol. Bu wéree nag ki nga bëgg doo teqalikook moom, Ci baatin, ci sa maanaam saahir si moom mën nga ko bañ a xam, yow mën nga ci bañ a xam dara, ndax adduna bii dalay tënk, muur la, def kiiraay sa digg ak la ci des. Waaye yonente bi moo xam ne al mar'u ma'a man ahab. Daa am ku ko laaj ne ko nit a ngi nii di jëf ay jëf yu bari, bëgg aw nit waaye mënta fexe ba jot leen. Yonente bi ne ko anta ma'a man ahbabta, wala al mar'u ma'a man ahab. Maanaam nit ku ne ki mu bëgg ci kookee lañ koy yéegal ëllëg. Am na riwaaya bu wax ne yuhsharul mar'u ma'a man ahab. Maanaam nit ki bu ñu dekki ëllëg, xam nga yow ma xëy am lu nose la, kenn ku ne booy dekki dañuy xool sa xol rek, ka ci gën a fés, ka nga ci gën a bëgg rek ñu boole la ak kooku nga dekk ak moom. Waaw, mi ngoog. Moo tax nag bëgg Sëñ Tuubaa mooy li jiitu. Sëñ Tuubaa nag mën nga ko bëgg, loolu tawfeex la, waaye nag bokkut ak am ngërëmul Sëñ Tuubaa, loolu moom leneen meneen mbir la moom mu gën a kawe, ndax mooy sëñ bi bëgg ci yow, mooy sëñ bi bëgg ci yow, gërëm saw jëf, say jëf. Loolu nag day aaja nag sëñ bi, dégg nga, maanaam nga jëfal ko ci ak bëggam, tàmbale ko ci sa bopp. Maanaam saa yoo demee ba ku la gis xemmem Sëñ Tuubaa, yaa ngi ci yoon woowee. Waaye boo ci tegee nag maanaam fexe ba mbooloo maanaam ñëpp ñoom it ñu bëggal sëñ bi, ñu bëgg sëñ bi itam, nekk ci njubug sëriñ bi itam, loolu moom waa sëñ bi dana la gërëm moom, ndax sëñ bi loolu moo liggéeyam ci kaw suuf, moo doon dimbali doomu aadama. Doomu aadama nag des na ko dimbali ci xelam, mooy xamal ko yoonu njub ba sëñ ba nekkoon ak wala njubug sëñ ba la sëñ ba bëggoon ko ca ne mu nekk ca. Loolu moom kooko def dimbali nga ko. Waaye itam jëmmam itam des na ko dimbali, ndax sëñ maanaam dimbali jëmm ji ak dimbali xol bi ak dimbali ruux gi, yooyu yëpp ay ndimbal la. Léegi nag sëñ Baaba, dayra yi daal buntu la xam naa ci am ngërëmul Sëñ Tuubaa moom. Dayra yi moom lu fekk yaa ngi ci, luñ ne nañ ko teg nga teg, te bul lijjanti fa muy dugg. Bu ko gaa yi jëfandikoo itam ñoom seen mbir la, maanaam ëllëg des na leen ko lijjanti ak ñoom, waaye yow mu fexeel ba yow del teg rek. Buñ ne nañ ñëw maanaam Daaru Muxti, àndal ci gaa yi ñëw. Buñ ne nañ jàng xasida ngeen jàng xasida, buñ ne nañ durus nañ durus, buñ dee yëkkati ngeen yëkkati, dégg nga. Buñ ne maanaam dañuy maye dara, demal maye ji dara, te jëm maanaam lépp nga di ko def ngir jëm Sëñ Tuubaa. Loolu boo ci nekkee moom, bu yeggee sëñ bi dina la xool bëtub yërmande, ndax xam na ne yow kat maanaam yaa ngi ci njubam te bëgg nga ko te yaa ngi dox jëm ci moom, boo mu xëccal la boppam, gàttandu la. Ndax kat Cheikh Abdou Khadir bi ma tuddoon léegi daa wax ne jàmbaar amul, ku ñu dimbali moo am. Koo gis mu am tawfeex ci sëñ ba rek dañ ko xëcc dimbali ko. Yàlla nu dimbali te xëccal nu ko. Kon am ngërëmul Sëñ Tuubaa li koy maye mooy nekk ci bëgguk sëriñ bi, waaye nag nekkal ko ci bëggam gi itam ak njubam gi. Njubam gi nag mooy dimbali doomu aadama ci wet yépp. Waaw, lislaam moom moo doon diine ji nga xam ne ci la sëriñ bi nekkoon, doon ci woote jëm, wax ne moom képp mooy diine ji wér. Ci biir lislaam ji itam mu am ci yoonu boppam ak déggin woo xam ne moo dëppook ñi gën a am tawféex ci biir lislaam ji. Loolu lépp nag boo ci nekkee ba noppi nag, fexe nag nit ñi nga ne ñu nekk ci. Xam nga dama gis bi sëñ bi dem ci géej gi, am na Saalum Saalum bu duggee Conakry. Saalum Saalum ba mu duggee dafa am laaj bu mu laaj sëriñ bi, ne ko dama bëgg nga dénk ma. Sëñ bi nag tontu ko maanaam laa ilaha illa allahu sayyiduna muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ko tontu, mooy na nga xam ne yàlla kat mooy yàlla, leneen loo jàpp lu may loolu bis dina xam, bis dina ñëw nga xam ne yàlla moom mooy yàlla. Na nga xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam, leneen loo jàpp lu may loolu bis dina ñëw nga xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonente bi yàlla. Waaye ba Saalum Saalum ba génne dafa bind wax ne hadiyati safat la daa Konakiri, wax ne foofee jox naa fa hadiya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne kon jubbanti gi mu jubbanti Saalum Saalum boobee da ko jàppe hadiya ci yonente bi. Loolu nag mooy li ma doon wax ci taxawaayu dayra yi nga xam ne day jubbanti, di teete, di dimbali. Ndax nit ki du xëy rek sotti, doo xëy rek génn ci sa sikk yëpp, ndax bakkan moom daa doy waar. Doo xëy rek sëñ bi tàggali kook moom, faaw nga ne ci dayra bi yàgg fi te muñ nag, te bañ a gaaw a dëpp, bañ a gaaw a dàcc, bàyyi nag ab critique bu bari itam ak sikkante, te gis ne yow rek yaa am sikk ci kaw suuf.
Loolu boo ci dox bu yàggee sëñ bi dana la xool bëtub yërmande, xëccal la boppam, te mën nga amit mu gërëmal la boppam. Borom dëkk bi nag waxoon na ko ne ko bind na ko lettre boo xam ne mi ngi fi, ne ko saa yu sa bët tegee ci mbind mii na nga xam ne ki ko bind radiya anka ridan laa suxta ba'dahu abadan, gërëm na la ngërëm goo xam ne mer dootu ca topp ba mukk. Yàlla na Yàlla dugal ci, Yàlla na Yàlla defal ngërëm loole nga xam ne moom dootu nu merewaat. Xam nga man la gërëm ba noppi ginnaaw ba leneen topp ci loolu moom Yàlla ci Yàlla musal. Waaye nag yéen na ngeen am yaakaar, noonu ñëpp bokk nana am yaakaar. Waaw, ginnaaw yéen lu ne mën ngeen ko dooni, lu ne mën ngeen ko def, te yéen a ngi xeeñtu sëñ bi, loolu tegtal ne yéen nga ca yoonu sëñ bi. Yàlla na Yàlla def nu àgg ak jàmm.